Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Mbokk yi, jotaat nañ ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu ñëwaat ci kër boppam gii nga xam ne kër waajur di kër sëriñam, di kër Serigne Souhaïbou Mbacké, borom Alquranul Karim. Ñëw ci ëtt bi nga xam ne ëttub daara la, ëttub xam-xam la, ëtt la boo xam ne naka jekk jàng ak jàngale rek lañ ci mas a xam ci Alquranul Karim. Ngir lan? Waajal nag bis boobu ñu koy fàttaliku, moom jàmbaari lislaam jooju doon liggéeyal Serigne Touba ci Alquranul Karim. Mu war a doon 5 fan ci weeru koor, war di dëppoo ci weeru tubaab le 5 wala 6 mars, incha Allahu rabbi.
Ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci ndigalul suñu kilifa di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëriñ Souhaïbou, mu jaar ci jëwriñam Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy yor kàddam, yor kàddu njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp. Sëriñ bi mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalib yëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa boppam di jëwriñ Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Mountakha. Mi ngi koy siyaar bu baax a baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mboolem sumb yi mu sumb ak naal yi mu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko te ñu ànd ko moom. Ni ko sëriñ baaxoo defee, bis bi xam ngeen ne saa su agsee muy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Sëriñ Souhaïbou ak di ko ci ñaanal, te mooy bis bi nga xam ne ci la ko sunu borom andi woon ci jamono. Ni mu ko baaxoo defee, saa yu bis bi jegesee, bala ci yëkkati dara wala mu nos ci dara, day yónnee ci Cheikh Mamadou Mountakha, laaj ko ci ndigal, ba sëñ bi joxe ndigal mu soog a joxe ndigal ngir ñu wuutu leen ci bis bi, wootal leen ko, taxawu leen ci bis bi. Nag yaakaar naa du bis bi ñu fàtte, ndax Sëriñ Souhaïbou moom ku ne xam na ne ku ne xam na taxawaayam ci lislaam, ku ne xam na taxawaayam ci diine. Kon bisam dañ koy fàttale, waaye jàpp nañ kenn du ko fàtte. Ñu ngi ko yëgal mboolem ñuy bokkal Sëriñ Tuubaa, di ko ànd ak ñoom, di leen xamal ne bis bi seen bisa dafay nekk rek, nekk leen fii di ko woote, waaye moom ñoom ñoo ci yem. Te yëg ni gis na bu baax it saa su bis bi accès seen taxawaay ak ni ñu koy ànd ak moom. Kon mi ngi leen koy fàttaliwaat, di leen ko yëgalaat. Sëñ baa ngi ko yëgal seex yëpp, bàyyiwuñ ci kenn kenn kenn, ñi leen ko yëgal. Di ko yëgal it mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi. Ku ne xam ne Sëriñ Souhaïbou moom amutoon frontière ci lislaam, kon nag bisam bisub jul yëpp la. Kon ñu ngi ko yëgal kilifa yi diine yëpp yi nekk ci réew mi yëpp ak fu ñu mën a nekk, bàyyiwuñ kenn. Di ko yëgal nag daara alxuraan yi nga xam ne bu ñuy wax bisub Sëriñ Souhaïbou ñoo ci ëpp solo, ndax ku ne xam ne Sëriñ Souhaïbou lépp mu alxuraan la. Yàlla def na ci weer bi mu wàcc, ci bu mu feeñ jamono muy weeru koor, ku ne xam ne mooy weeru alxuraan. Sunu boobu defal ko ci tawfeex ba mu feeñ ci alxuraan yi, ku ne xam ne ci weeru koor la wàccoon. Xam nañu bi ko sunu borom, bis bi ko sunu borom tànnali ngir mu war a dajeeg moom ci weeru koor la, muy Laylatul Xadar, te guddi googu ci la alxuraan wàccoon. Mel ni Sëriñ Tuubaa ci boppam it da koo liggéey la woon ci alxuraan, mu liggéey ci liggéey bu mat sëkk, bu ràññee ko, boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Kon nag bisam alxuraan moo ci ëpp solo. Kon bis sëñ baa ngi koy yëgal mbooleem daara alxuraan yi, waaye di ko jaaral nag ci Cheikh Mouhamadou Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi def jëwriñ daara yi ak lépp lu jëm ci njàngale mi. Sëñ baa ngi koy jaarale ci moom, di ñaan mu yëgal ko mbooleem daara alxuraan yëpp, waaye di ko yëgal mbooleem daara kaamil yëpp. Di sant bu baax nag ci taxawaay yi, ndax daaw yaakaar naa lim ñi fi jotoon biñ ko xoolee ëpp na 4000 kaamil. Di ko yëgal mbooleem kuréel xasida yi nekk ci réew mi yëpp, waaye di ko jaar nag ci rakkam sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne ku ne xam ne moom la sëriñ jëf def jëwriñ ci fànn googu. Moom it mu ciy taxaw taxawaay bu am solo. Sëriñ baa ngi ko yëgal, di jaare ci moom, di ko yëgal mbooleem kuréel xasida yëpp, rawatina nag daayira Fulkul Masoon bi nga xam ne bi sëriñ bi sos màggal gi ñoo ko àndoon ak moom. Sëriñ baa ngi leen ciy berle seen yëg bopp, nañ ko baaxoo defee, ñëw ci penc mi yendoo fi jàng ba ngoon jot. Loolu sëriñ baa ngi koy mi leen ci soññ bu baax a baax. Di yëgle ni sëriñ Amsatu moom nga xam ne mooy jëwriñ ahlu xasida, bis bi nga xam ne muy ajuma ji ci mujj ci weeru baraxlu yi, moom it da ko fas yéene di amal fii ci pencum Sëriñ Souhaïbou, muy guddi ajuma goo xam ne da ko jagle Sëriñ Souhaïbou. Loolu it ñu ngi ko yëgle waale, ñi ñaan mbooleem taalibe kër yi nekk ci dëkk bi, sëriñ bi jox na ndigal bu bés ba ñëpp na ñëw ànd ko moom dundal ko. Sëriñ baa ngi ko yëgal nag njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Sëriñ baa ngi ko yëgal moom it, di ko yëgal it premier ministre monsieur Ousmane Sonko, di ko yëgal membre du gouvernement bi yëpp, di ko yëgal nag mbooleem taalibe yi nga xam ne ñu aju ci kër gi ak fu ñu mën a nekk, di ko yëgal mbooleem daayira yi nekk ci kër gi ak fu ñu mën a nekk, di leen jox ndigal ñu xam ne bis bi seen bisa.
Képp ku ci ñëw ñoo ko, ku fi ñëw ñoo ko war a dalal, ñoo ko war a toppatoo, ñoo ko war a taxaw. Naka jekk daa nañ ko defee, waaye sëñ baa ngi ciy gën a soññ bu baax a baax. Di soññ it mbooleem daayira yi nekk bitim réew. Màggal gi bu agsee, ndigal lam ci joxe woon, daayira boo xam ne daa nga ko def, soññee na, nee na na nga ko gën a fonk te gën ko yaatal. Bépp daayira boo xam ne it man nga fa nga nekk, mën nga ko fa dundal, joxe na ndigal nañ ko def te yaatal ko. Du ñàkk ci dëkk yooyu ci njaboot gi ñu fa baaxoo teew. Ñoo ñëpp it nañ ko baaxoo defee, danañ ko defe noonu. Waaye sëñ bi daal nee na nañ ko fonk bu baax a baax. Ku mën a ñëw na nga ñëw, ku mënta ñëw fa nga nekk nañ ko fa dundal. Ko conférence bi nga xam ne sëriñ Souhaïbou bi ñoo ko baaxoo def ren jii, nañ ko baaxoo defee noonu lañ koy defaat incha Allah ci ñetteelu fan ci weeru koor gi. Ñu ngi ko yëgal mboolem daayira sët yi nekk ci yoon wi yëpp, bàyyiwuñ kenn, di ko yëgal mboolem kuréel yëpp, di ko yëgal mboolem mbokk yëpp, di ko yëgal mboolem turandoo yëpp, di ko yëgal mbokk taalibe bi yëpp. Incha Allah danañ ko amal ci penc mi ci ñetteelu fan ci weeru koor gi. Di ñaanit képp koo xam ne dégg nga woote bi wala nga nar ci bis bi, ñuy ñaan ñu bàyyi, ñu ñaanalaale mbokk mu baax mi nga xam ne dafay bàyyi ko, di Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Saliou, doonoon doomi sëriñ bi, doonoon lépp sëriñ bi, lépp sëriñ Souhaïbou. Kon sëriñ bi mi ngi koy fasaale ci bis bi, di ñaan mbokki taalibe bi yëpp, mbokki jullit yëpp ñaanalaale ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ne ci kàddu yi seex yi aju ci kër sëñ bi ñoo ko teg ci sunuy loxo nu di ko waxe. Kàddu yooyu nag mooy ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci boole gi nu Yàlla booleeg Sëriñ Souhaïbou. La ca dolli ko it, ñoom ñëpp ñu ngi soññ seen bopp, di soññ seenu njaboot, fu fi nit mën a nekk te mu jege mbaa mu sore. Bis bii nga xam ne amul benn bis bu nu ko ëppal, kenn ku nekk ku amul wér na nga am pas-pasab teew, te ca biir teew gi it la nga xamante ne bii bokk na ca lay jariñ aji dem ji tey jariñ ñi fi nekk nan ca sax, muy teel a tàmbali njàngum alxuraan mi te sellal ko te yaatal ko, ak njàngum xasaayid yi ak lu ci mbaay mën a dolli ci lu baax. Kon nu ngi soññi ñëpp di yeneen seex yi nga xamante ne bii dañu aju ci yeneen kër bu mu mën a doon, wala rek win warante moom ak ñoom, kenn ku ci nekk ku mas a jaar ci kër Serigne Souhaïbou, donte le benn bis la, muy jàngum alxuraan buy tërbiya, foo mën a nekk ñu ngi lay fàttali bis bi, di la ci soññi, di la ci woo, bëgg ñëpp maase teew. Ñun ñi nga xam ne ay seex lañ nag te bokk ci kër gi te bokk ci taalibe yi it, nan fas yéene jiitu ci kër gi te dalal gan ñi te mujj fi it yeewi gan ñi.
Di yëkkati suñu kàddu nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk lu jëm ci njàngu alxuraan mi ak waxtaan yi ñuy def mu jiitu màggal gi ñu koy waajale bis bi. Daayira turandoo Sëriñ Souhaïbou yi, sëñ Abo sëñ Abdou Ahad moo nekk ci njiit li, ak sëñ Abo Mbàkke moom sëñ Cheikh mi. Bu dee suñu daara actif mooy sëñ Abo Seck Anis. Sëñ bi nag mi ngi soññee bu baax a baax ci njàngum alxuraan mi ñu ko daan defee ci li weesu woon rek, ñu leen koy fàttali, di leen seenu ci liñ jëm. Li mi nga xamee ñu ngi koy jàng, moo xam ñi ñëw wala ñi ñëwut, suñ ko mënee fexe ba ci commission bi, loolu mooy li gën a yéwénal liggéey bi. Sëñ Abo ñaan mi ci daara ji mooy saytu loolu, wala sëñ Abo Seck moom Baye Thierno Seck. Su ko defee, bu dee ren thème biñ tànn ngir waxtaanee ko ci mbooleem plateau yi wala conférence yi mooy jawharatul wahdati fi tariqatil muridiya at tadaamun wal uquwa, maanaam bennoo ci yoonu murid. Loolu mooy thème principal bi ñuy waxtaanee ci màggal gi. Premier jour bi ci lay tàmbali, plateau bi njëkk am mi ngi am ko Sëñ Dame Diouf Belal. Bu dee ñaareelu fan ci weeru koor mi ngi am ko Soxna Ma Ami Souhaïbou, muy ko Sëñ Moustapha Abdoul Ahad. Bu dee ñetteel bi fan mooy conférence bi ñu baaxoo amal, sët yi di ko def ci baas bi fii ci pénc mi, muy troisième jour bi ci weeru koor. Bu dee ñeenteel bi fan mooy conférence bi nga xamee ne turandoo yi dañ koy def, daa ko tuddee nag turandoo yi doomi Seexul Xadiim yi, ren ñu tuddee ko turandoo Seex Muhammadul Fadil yi. Ñi ngi ci woo mbooleem dawaayir yi aju ci kër gi, moo xam taalibe wala soppe, ñi ngi sàkku seen teewaay ci bis boobu. Suñu xëyee suba bu juróomeel bi fan di màggal gi, nañ ko daan defee rek, bu ñu xëyee suba alxuraan gi ak xasida yi. Ñi nga xamee ne ñoo ne ci baas ba, suñ ñëwee danañ fekk ñoo xam ne dinañ leen teeru tatagal leen. Bu dee ñuy durus nag, waa daayira fulk bi nga xamee ne ñoo ne ci kër gi, ñoom ñoo leen féetewoo. Buñ demee ba julli tisbaar bu noppi, am na conférence bi amaat ci baas bi ba tàkkusaan. Buñ julee tàkkusaan wéyal programme bi. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ak ngërëmal ki ñu koy defal.
Nuy soññi mboolem sun bokki taalibe yi nga xam ne ñooy dongay takk der yi ak fuñ ko mën a takke, bépp dongab tërbiya bu mas a jaar ci daara ak daara ju mas a jaar, ñoo ngi koy soññi ci bis bii nga xam ne amul lu moom, muy bisu Sëriñ Souhaïbou. Lépp lu fi di ab liggéey noo ko war a def, ndax Nooy donga, nooy soldaari sëriñ bi. Kon noo ci war a jëkk, war cee mujj. Ñu ngi leen di soññi bu baax, ñëpp teel a ñëw taxawu kër gi ak gan ñi ba bu fi kenn tumuraanke. Li ciy jiitu it muy mbale mi nga xam ne baaxoo nañ koo def di ko waajale màggal gi. Jàpp nañ ko alxames jiinu jëm ak ajjuma jiinu jëm. Madiyana ak mboolem li wër kër sëriñ bi ak kër sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou ak fépp foo xam ne maanaam njabootu sëriñ Souhaïbou boo nga fa, ñu fexe ba dajale ko, daje fa, bale ko ba mu set, tonni ko, waajale ko bis bi.
Bis baa ngi noonu nag, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Souhaïbou nee na mi ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne teg nga sa tànk fii ci kër Serigne Souhaïbou, Yàlla na Yàlla fóot say bakkaar te dootu la ko bindalaat te defal la xéwal yoo xam ne dootoo tàggoog moom àdduna ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يا سلب سارات بالآيات والسور لسرب كوني عبدا محسن الصور، لسرب كوني عبد الله فيك بلا قس ولسعد بأني تبت من خوري.